Dama daan tëdd ak sama doom maam bu jigéen bi.
Ah?
Guddi bi dama daan tëdd ak sama doom maam bu jigéen bi, ñu daan bokk lal.
Sa tante?
Waaw.
Waaw, man tamit ëppal naa saraf nday li.
Léegi ñoo daan tëdd.
Dama doon tëdd rek, man may imaginer ay yu may imaginer yu doy waar. Non, non, sérieusement. Non, c'est fini. Noonu jekku nañ ma nag. Ñëwal ci Yàlla.
Waaw, ñoo daan bokk lal buñ fanaan maanaam.
Wallaahi leneen laa doon gis. Ñëwal, moo tax ma ne la ah di rëyal kaa bi. Non.
Mais guddi bi daf ma daan nekk, daan ma làmbatu, daan ma flirter ay yooyu noonu.
Ah, kon
di ma nàmpaloo ay weenam.
Waaw.
Ma koy def yooyu noonu parce que man dama ko ragaloon, ñoo ma yar, mais dama ko ragaloon.
Waaw.
Léegi loolu noonu ba ma daan def loolu nag moo dem ba ins bi mu nekk sama bopp bi, dem ba man ins bi nii dama nekk nit koo xamante ni si mooy loolu. Damay génn di dem, damay war a jàng ji, mais su ma tàggoo ni damay jàng ji, kër yaakaar ni si damay jàng, parce que man sax nekk ma suñ kër, sama tante laa nekkal, ma génn dem ay hôtel fu nekk lañ may indi daal maanaam. Léegi nag man ma dem ba sonn si loolu, te image boobu noonu loolu lépp ma ko def, ndax saa su ma toogee damay xalaat ni bu nga leen nekk xale, ma nekk sama kër maam, sama tante bi moo ma daan def loo yooyu yëpp, affaire bu bon bu nekk ma koy def loo, ba ma dem ba tàmm si loolu.
Yow jigéen nga?
Jigéen laa, waaw.
Jigéen la, parce que bu doon góor xanaa duñ ko booleeg tantam muy fanaan ak moom wala, je pense.
Moom jigéen la, man jigéen laa. Moom léegi sax am na jëkkër, mais dafa yéex am jëkkër, ndax moom rakkam sax moo ko njëkk a am jëkkër. Am na jëkkër bu yàgg ba am doom, muy soog am doom, parce que moom dafa dem ba màggee, mais moo ma tàmmal loolu daal, ma dem ba tàmm ko.
Cela veut dire léegi yaa ngi ñaataat nga am ni?
Man ay 20 ans la am.
20 ans.
Waaw.
Cela veut dire yaa ngi ci jigéen ñi daal.
Non, si góor ñi, xale yu góor yi ñuy indi ay hôtel may dem.
Ay góor nga nekk di defante, yaa ngi ñamante góor ñi wala ci flirt rek nga yem?
Waaw, lépp lay defanteeg ñoom kay. Parce que may affaire bi damay dem ba bëgg koo bàyyi, duma ko mën a bàyyi. Temps yi sax lii na, temps yi sax damaa lii, ndax comme ma woo damay li mujjee ak ma changé numéro yi bëri ma lii ko, mais parfois affaire bi day diir sama bopp, mais su ma toogee xalaat que affaire yi yëpp si moom la jógee, ndax moom ko daan def loo. Ak di ma màcc loo ay weenam ak di jël sama loxo daan ko teg si awraam bi. Dara ndax naan ma ay dugalal ma ko léegi-léeg, may def yooyu yëpp ba tàmm ko, dem ba tàmm ko, loolu lépp moom ko teg. Su ma xalaatee loolu sama xol bi day bon, des fois dund bi duma si bëgg dara lu dul xaru. Damay dem ba samay am samay xarit yu góor yu xam si su ma leen nettali sama histoire dañ toog di yéen di wax, may dama naan leen mën naa gérer, mais su ma xalaatee rek duma mën a gérer parce que sama xol bi la des ba léegi nii. Te ins bii nii buñ gàmmoo pare dafa am benn waaye boo xam si daaw ba léegi mu ngi may topp naan daf maa bëgg a takk, te ins bi dama ko ragal a wax lool. Su waxee rek ba wax sama yaay, sama yaay daal ay lii, mais damaa jël décision ni suñ gàmmoo pare su ñëwee dama ko koy wax.
Loo koy wax noonu?
Dama ko koy wax ni ko parce que man aw ma ndaw, duma jigéen bu am ndaw, duma sans jigéen yooyu noonu, waxu lépp.
Moom dafa gëm affaire ndaw.
Ah, dafa mel ne de. Laajum lii ma ko nag, mais dama ko bëgg a wax. Dama ko bëgg a wax pour ma xam ko rek, parce que bëgguma ko nëbb pour bu ma demee ba si dugg si biir sëy bi, xam nga néeg sëy dafa lëndam tamit.
Dëgg la.
Bëgguma koo fen moo tax.
Néegu sëy dafa xat, loolu moom c'est clair. Waaye waxuma la dara sax, waaye gis nga même bu la newoon dérangé wu ko et tout ça, méfie-toi.
Léegi man damaa gis suñu gàmmoo ba ñëw, bu bëggee
Du góor ñëpp la dérangé wul nga bañ a am ndaw de. Sénégal laax góoru sénégalais. C'est rare nga gis góor bu lay wax loolu mu dëggu ci moom. Du la ko xasee, du la ko xoolee, c'est hyper rare.
Mais man ins bi damaa ragal, damay ragal dugg ba sa biir, xam nga góor dafa lëndëm, bu ëllëgitee nga def si famille mu ngeen jote mu wax la ko.
Moom kay laa lay wax nii, ma ne ko yow yaa ma dégluwul rek de, dama la ne même bu fekkee wa avoué nga ko, parce que yow da nga décider avoué, même bu fekkee da nga ko koo avoué te fekk ne Moom bëgg na la ba moom mariage bi rek lay gis, mu ne la moom loolu dérangé wu ko. Am na góor yu mu dérangé wul de, heureusement ba ñëpp yemuñu, sinon am ñu gedd seen cër. Mais dama ne la, la plupart, la majorité des Sénégalais, Sénégalais là avec S à la fin, pas S, Sénégalais góor ñi, la plupart, la majorité, merci Kumbista, buñ la nee nga ñàkk ndaw dérangé wu leen, bu ñu duggee ci sëy bi, buñ la ko xaseewul dinañ la ko xoolee.
Waaw, loolu nag lay daw.
Ba pare di la métital nag teg ci.
Affaire bi kenn yëgu ko. Man maanaam ñu ne kii rek ñoo koy yëg, ñi nga xam ne ñoom lay des fois ñoo may yóbbu hôtel.
Attends, yow sa aana bi dafa ba yàlla xuja bajaan la.
Mais yaatu na moom, wax dëgg Yàlla, parce que dama dem ba tàmm affaire bi. Es bii nii nag dama bëgg ka bàyyi parce que man sax dama si jëlee.
Kon actuellement daal otoraay moom miin na raay daal.
Day xasan des fois nii, damay sonn bay bëgg a dee ndax affaire bi day xasan. Xam naa.
Non, yaatu gi laay wax kay, yaatu gi laay wax ne otoraay miin na raay daal. Cela veut dire
Oui, yaatu na moom, miin na ko moom, wax dëgg Yàlla, duma fen foofu. Moo tax ins bi ma bëgg a jël décision wax ma ins bi.
Miin na ko kon boobu baaxul, parce que dama bëggoon nga garder secret bi defaraat, waaye comme otoraay miin na raay moom damay bañ ba pare moom bu fekkee nag lu ndaw la yor day dugg rek daal di réer ci biir, moom sax du comprendre ko defee gàcce rey la. Mooy waral góor dugal nga koy laaj dugg naam duggul, yaa ngi comprendre foofu dafa doy waar. Yow je te bloque.
Ins bi man li ma man solution laa ama kenn ku ma waxal ci affaire bi, parce que man ama benn solution, sama xel bopp la laa demee. Ins bi xaw ma lan laa war a def, te neen après gàmm day waxtaan ak sama yaay, te man bëgguma si dara.
Ah, wax ko dëgg bi.
Ndax sama yaay xamu ko.
Wuy ma.
Sama yaay xamu ko.
Góoru sénégalais yépp après kon di nga sonn de, kon xanaa nga dem sëy ak beneen xeet. Nga dem sëy ak beneen xeet, parce que bu dul kii beneen sénégalais dina ñëw, parce que bu fekkee ku la gis bëgg la, ma chérie, ku la gis dina bëgg a doon sa jëkkër. Du góor gu ñëw rek nga ne ko lii, même bu kon même bu boobaa bu la nee garaawul, ça me dérange pas, di nga dugg, boo duggee ci moom lii tamit conséquences yi même conséquence lay doon rek, du changer. Kon est-ce que doo xooli beneen xeet?
Man kay ins bi man wàllum sëy si boppam sax moom ci laa ragal a dugg, wax dëgg Yàlla. Ins bi ma sama bopp.
Non, actuellement nga ne 20 ans nga am.
Oui.
Cela veut dire que tu as largement le temps, ma chérie. Tu as largement le temps. Xale bu ndaw nga, xale bu ndaw, da ngay doogay dugg sa majorité, xale bu ndaw nga.
Waaw.
Tollagoo fooy amee fooy dawee bay daanu, ma chérie. Tollagoo fooy amee fooy ña bay ñàkk, ma chérie. Kon nag jëlal sa temps nga choisir ci ki ngay dugg. Voilà. Te wuy ma, laalante gi boo ko mënee bàyyi aussi dina baax, parce que dina taxaat sa aana bi delluwaat. Bon, pas delluwaat ba mel ni ku ñu musta laala, mais dina ba pare ngay jël ay kii nii, ay am na pro gel intime, des trucs comme ça yoo xam ne day delloowaat ay cër. Au fur et à mesure nga koy raxasoo day delloowaat sa aana bi ak kii yu naturel yoo xam mën nga ko utiliser. Nga bàyyi tëdd gi, ma chérie, parce que tëdd gi foog nga arrêté ko.
Ins bi bàyyi naa fan yi moom, maa ngi si topp jàpp bi julli, mais yooyu fan lañ koy mën a amee?
Ci jaaykatu, surtout malien yi, comme yow Sénégal nga nekk, boo demee ci malien yi, ñoom dañ lay jaay yooyu. Boo leen ne produit xatal nga bëgg, ñoom seeni bos day efficace.
D'accord, merci beaucoup.
Waa kay, je t'en prie, ma chérie. Mbaa yaa ngi protégé wu rek booy laalante?
Oui.
Ok, c'est bien, ma chérie. Ok, courage massa. C'est pas
Ba toog gis ma ñu ekkati ma tëral ma si suuf. Bés gis sama papa ak sama jëkkër. Sama papa moom moo nekk góor, moo nekk paa la de, waaye moo nekk paa yu
Yu màggetul yi daal.
Waaw, suma papa macha Allah daal.
Waaw.
Besti oui, sama de besti loolu depuis ba seetaan sa vidéo ba laa try pour woo la.
Waaw.
Besti sama papa juutal sama jëkkër. Sama papa best boo juutal sama jëkkër.
Allo.
Best sama jëkkër ak sama papa laa jàpp.
Mu ne?
Allo. Ça va, du yow ba sama jëkkër ak sama papa laa betta.
Sa jëkkër ak sa papa nga bett, ma chérie, loolu rëyul tamit.
Best fan yii ba lay woo.
Ah, kaa bi zirik ko xarit nag, sa jëkkër ak sa papa.
Sama jëkkër ak sama papa laa la wax de, best.
Te doo zirik kaa bi.
Duma ko zirik de.
Ok, ñëwal.
So man sama jëkkër ba damay sëy, sama papa yow ko fan man fu ma nekk nii ñoom feneen la ngay nekk. Gis nga sa vidéo boo dugaloon nga doon wax ne jigéen boobu noonu bu ko jëkkëram doon drogué di ko jox muy naan muy nelaw. Man sama jëkkër, sama papa saa yu ñëwee si kër gi, ba sama papa saa yu ñëwee si kër gi, man guddi gi duma dee xam.
Kon ma chérie, nekkoo di ruube nii, sa dëgg nga nekk.
Bés ba laa la woo dina ruube bés. Gis nga man fu ma nekk nii sax ñun amuñ taal te parce que Woo bés depuis bu ma dégloo sa, parce que yow yaa tax sa man ma betta gaay, parce que gis nga bu ma seetaanee sa vidéo boobu noonu ba nga jaxabe bu ne xaw ma jëkkër ji da koo drogué.
Alxuraan karim. Waaw.
Waa man tamit loolu laa def, ma bàyyi sama, parce que man saa sama papa ñëwee sama kër, man guddi gi du ma dee xam dara, damay eewu sama yaram bi yëpp di métti, te gars yi dañ ma dee teg si suuf di def lu ñoo def.
Waaw.
So man bu ma dégloo sa vidéo boobu noonu. After comme after bi ne waaw, parce que man saa yu ma yeewoo dama dem sama jëkkër ne sama jëkkër mu naa ma yow moom guddi gi danga ko dee nelaw a nelaw, man du ma dee xam, parce que su ma fi reeree ba toog léegi dafa dee ñëw ba defar ma meew, moo tax mu defaral boppam. Man su ma joxee daal ba nekk di waxtaan noonu bés ba du ma dee xam dara ba si suba si.
Waaw.
Léegi after bu ma dégloo sa vidéo boobu noonu ba ne ah, ba ne dinaa bàyyi xel loolu, parce que after ba tamit boo ma ko dégloo, after si laa nekk di xalaat, parce que ba dama toog di xalaat la moo tax man guddi gi du ma dee yëg dara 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 dara. Ba ne ok, léegi bu jox ma bés boobu meew gi, after daf ma ko jox ba génn si biti, ba noonu laa dawee tuur ko si wanag bi, ba ñëwaat ba teg ko ba mel ni ku nelaw. Best ba toog gis ba ñu ekkati ma tëral ma si suuf. Best gis sama papa ak sama jëkkër. Sama papa moom moo nekk góor, moo nekk paa la de, waaye moo nekk paa yu
Yu màggetul yi daal.
Waaw, suma papa macha Allah daal.
Waaw.
Best yooyu sama de best loolu noonu depuis ma seetaan sa vidéo ba laa try pour woo la.
Waaw.
Best sama papa juutal sama jëkkër. Sama papa best moo juutal sama jëkkër.
Mënu ko kon sa jëkkër moo mujj doon jigéen bi, bilaay yaay doomaraam. Yow kon yow lañ juutal sa bunaanees googu.
Best, best si suuf laa tëdd best. Dama tiit ba ne wëy, dama yuuxu ne wëy sama ndey. Best ndekete man xaw ma woon ne dama tiit ba ndekete man dama ëmb te yëguma ko, ma toog rek gis deret di génn si sama tànka ba.
Subhanallah, choc la.
Best deret bi di génne sama tànka ba ma foog ne nag sama règle yaa ñëw, xaw ma. Waaye deret gi lu mu nekk di génne nag di génne, ñu xam ne loolu la. Gars yi enu ma yóbbu ma lopitaan. Docteur bi daal ba dama am ëmb bu tuuru. Xaw ma ne woon sax dama ëmba.
Waaw.
Best loolu laa woowee sama yaay, waaye waxuma sama yaay dara. Sama papa ba pare, ba sama papa dafa bëgg sama jëkkër ba pare, xam nga balaa ñëw fu gaay dëkk bokkul. Best chaque weekend sama papa daal vendredi la dee ñëw si sa la dee ñëw, du ñibbi ba lundi si suba. Saa yoo waxee mu ne moom dafa am liggéey ñun fu nekka. Dafa bëgg sama jëkkër.
Ndekete sa tuunu jëkkër jaa ko fa andi.
Man soo waxee parce que moom amul doom ju góor.
Mu ne ko ndekete bu naanee su jëkkër jee ko fa andi.
Ndeke balaa sama mag, parce que sama yaay balaa sama mag bu jigéen, soo waxee mu ne moom amul doom ju góor, soo sama jëkkër la def doom ju góor, soo waxee dafa bëgg sama jëkkër. After man dama dee lifin comme moom sama jëkkër rek daa bëgg a dig ñu doomam yi sax, waaye soo waxee sama yaay sama demee amul doom ju góor moo tax.
Waaw.
Bés si maa ngi nii sama kër yaay, sama papa ak sama jëkkër, man xaw ma fan la gaay nekk. Sama yaay di fi kay bu daa ma jibi bene ko sama biir bi, bene ko xam nga soo amee ëmb bu tuur dangay lii sa yaay, danga war a jege sa yaay.
Kon sa yaay yëgoogul, waxoo ko dëgg bi.
Best xaw ma man xaw ma ne sama yaay xam na, xaw ma. Parce que sama yaay comme du ma dee am na lu ma dee comme am na nu mu dee waxee ma di ma xool, xaw ma na xam na sama papa loolu la, xaw ma.
Ah, sa yaay xam na ne sa papa bu naanee ba ko gënal aana.
Ah, man xaw yal na ma Yàlla jégal de, yal na ma ko Yàlla jégal de, waaye man daal best ba dama man fu ma nekk nii amatuma rongoñ parce que léegi xamatu beneen ba best ba dama jaaxle ba xamatuma
Yow baax nga. Ah, man genre histoire yi man duma ko denc de. Man am na loo xam ne mun naa la ko suturaal ci sëy bi, waaye lan ay affaire góor jigéen moom xarit di nga siiw de. Laa ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Xamal pardon? Sama yaay xam na, parce que man wax naa sama yaay ne sama jëkkër de koy juutal.
Bu ne ma kan nga ko, bu ne ma ana sa papa, boo koy loo, bu ne ma ana sa papa.
Ah! Ana xar mi rek nga bàyyi buum bi.
Ma ne ko sama jëkkër laa jàpp de ko, sama jëkkër de ko loo juuta. Bu ne ma ana sa papa.
Loolu kay lu ne fànn kenn du ko jeex. Sa yaay kay xam na li sa papa nekkee.
Best man dama jooya jooya jooy ba depuis vidéo boobu bu ma ko seetaanee, ah, dama lay koo tamit dina gën parce que surtout sa vidéo boobu noonu.
Du du gis nga kaayu danse yi nekk ni ñu ñàkk xorom yi rek di dugg.
ma musa xam Woo naa la, dama la dee woo ba sona best depuis bu ma dégg, depuis bu ma seetaanee sa lifi boobu noonu.
Waa vidéo bi.
Parce que xam nga am nga fere.
Du gis nga vidéo bi am na njëriñ. Kii bu seetaanul woon vidéo bi kon du doon xam ne moom mii dañ ko doon jox mu naan dara mu tëdd
nelaw. Waaw, parce que xam nga am na fere yaa ngi doon wax ne nga naan ne nit yow guddi ak lu ak guddi loo nelaw nelaw dina am at least guddi di nga Te man dama daan yeewu di dem semaine parce que man guddi saa yi ma ne damay yeewu dem jóg dem semaine, waaye besti man sama papa saa yu ñëwee besti man guddi gi du ma dee xam nga te damay yeewu suma yaram bi dafay mel ni man dañ ma daa ekkati teg ma ci suuf.
Waaw, waaw.
Du ma daan yëg dara.
Ndekete yow boo nelawee ba dee ca lal ba rek ñoom ñu yëkkati la, suuli la. Sa papa daal di jeexal sa bunaaneesu jëkkër ji.
Di ko liir teg si.
Wuyu, yaa yeey sa ëmb bi tuuru parce que yenn choc yi yaa ngi imaginer yow. Yeewu si fañ la tëddal. Déjà bañ la yëkkatee rek di la teg ci suuf, yow déjà yaa ngi naan ñii lan la ñu nar.
Loolu moo ma jaaxal.
Parce que ba cas bi fu mujj da nga naan lii c'est pas possible. Da nga naan c'est pas possible. Nga tëdd nag ba gis sa papa juutal sa bunaaneesu jëkkër ju xat googu, xaw ma bu yàmbalang boo bayaalu ko jabajaan di ko rokkos lu am jom. Yow vision boobu doo ko fàtte abadan daay man, loolu c'est trop choquant.
Bés benn la ma dama ne wuy sama ndey, du ma waxee wuy sama ndey, du la deret ke te man xaw ma ne woon sax man dama uba.
Maa ngi ci yuutaale sax man.
Man xaw ma ne woon sax dama uba. After depuis loolu man lay woo nag pour bëgg laa expliquer ba pare waxaale la jërëjëf si parce que surtout vidéo boobu loolu bés man xaw ma lu maa def.
Subhanallah.
Sama papa moom.
Ma chérie, xaw ma lan laay def kay, loolu du kaa. Sa jëkkër, sa papa di rokko sa jëkkër, loolu loo war a def lu dul génn ci ndeyu sëy bi?
Man kay man sëy bi moom, man sëy bi moom du ma si génne yàgg na parce que sama jëkkër bu ma ko after bu loolu xewee bi ma ne ko gis nga su fekkee da nga bëgg sutura sa boppa, may ma suma baat si jaama ak salaam nga dem ma dem. Ma ne ko te gis nga kër googu noonu, ma ne ko kër gi
Fin du monde kay. Lii kay fin du monde.
Ma ne ko kër gi danga siy génn. Bu ne moom, ma ne ko su fekkee ne yow da nga bëgg a ma weer la, ma ne ko kër googu, ma ne ko su ma ñëwatee bëgguma fekk sa benn bagage ci kër gi.
Franchement.
Mu naa ma kër bi man maa ko moom xaw ma ne ko loolu yëpp si yow la def. Ma ne ko su fekkee yow da nga bëgg a sutura sa boppa, nga génn nga dem, kenn du ñu xamal nga ne sëy bi den try waaye dara doxul. Mën ngaa wax ne sax yow yaa ta am doom xaw ma nga ut looy wax, waaye ma ne ko kër gi su ma la fa fekkee, ma ne ko yow salaatu fatiha sax yow yaa ko gën a siiw, ma ne ko yow xam nga ma ne ko kër gi soo fa génnutee.
Tapote leen TikTok, tapote leen, 14 000 personnes, tapote leen s'il vous plaît, parce que live bi dafa danse te ñuy signalé ci suuf. Tapote leen, nekku leen di tapote.
Balaa ko nag néeg bi soo su génnee te ba pare wax naa ko ne mu bàyyee ma xaalis bu tekku parce que sama doom bu ma jàkkaarloo dem, ma ne ko nga bàyyee ma xaalis bu tekku wala su dul loolu dinaa la boole fii, dinaa la boole ba pare sa waajur yi yow yu mel la yow Gambie xam nga, ma ne ko dinaa la dem lifi, dinaa la siiwal.
Très bien.
Ma ne ko loolu yëpp si, ma ne ko yëpp nag si yoon la des.
Très bien.
Ma ne ko yëpp si yoon la des. Ma ne ko mu ne ma léegi man ak sa papa la, ma ne ko sama papa loolu noonu ma wax sama diggante sama yaay, ma ne ko sama yoon nekku si, ma ne ko te man amatuma papa. Ma ne ko daal
Ça c'est clair, ça c'est clair. Papa ji kay dootoo déggati papa sa giiru dund.
Ma ne ko papa ji, ma ne ko kooku woo, ma ne ko kooku woo amatul, ma ne ko ba léegi sama yaay laa am ak sama mag bu jigéen, sama yoon nekkatu si. Ma ne ko pararaas, ma ne ko kër gi daal, ma ne ko mag lay may fan yi maa ngi ñib si daal, te bu ma la fa fekk te daa fekk xaalis bu tegu ko yow nga tegal bu ko foofu noonu. Ma ne ko parce que man si ak si dama xamul sax.
Subhanallah, ma ne ko subhanallah. Ma chérie, lii moom kaddu ko gën a diis. Lii gis nga bu ma ci defoon kii, bu ma ko nettali woon ci suuf, ma defaat ci vidéo, ñu bari fii dañuy nekkati. Lii moom du dëgg. Te man lu ma mës a vidéo rek nit a ma ko nettali. Waa loo wax ne du dëgg, daa fekk dundoo ko xarit. Daa fekk dundoo ko.
Best, parce que man after boo doon nekk di expliquer yow sax bi laay best, Yàlla ak vidéo boo def loolu best boo moo sauvé de best.
Moo la sauvé parce que sinon doo ko doon xam.
Duma ko doon bu saxam parce que man dama dee toog, waaye after bu ma dégloo nga nekk di wax di wax guddi gi doo dee beneen ti man dégg la beneen man guddi dama dee yeewu, waaye man guddi du ma dee yeewu. Dama yeewu sama yaram bi te man sama lal bi daa dooy beneen man sama lal bi du war a métti sama yaram. Dikk te doom.
Waaye dangaa teel a yeewu nag, xam naa choc bee la jàpp, waaye boo toogoon tuuti peut-être nga gis sa papa tamit na ma ne ko sa papa la, waaye bëgguma egg foofu parce que sinon damay réew torop. Boo toogoon tuuti gis leneen lu la jommal de, peut-être nga gis keneen juutu ku dul sa jëkkër. Ma ne ko ah.
Xam naa ba kay, xam naa ba kay amatuma papa man moom.
Ah, bu toogoon tu patienté woon tuuti gis, parce que dañ koy awante. Ah, maa leen duulal lool ba leneen ñëw parce que maa ngi fa woon toog. Ah, garaawul ma chérie, ba wuy ma. Génn gi moom na génn te bu xolal bu ci bañ dara. Bu génn di am moom du yow yaay toroxi ji, moom na dem toltolaani parce que moo def lu ne weng.
Waaw, besti après soo bu ma sëyee suma jëkkër, man dama sëy rek jëlee si biir.
Waaw.
Then après bu doom bi juddoo 3 months yooyu noonu rek, suma jëkkër feebar, feebar bu ndaw nii rek, comme put bu métti daal moom daal far mu gaañu si daal. Waaw, comme xaw ma naka laa ko expliquer.
Angine la amee rek mu gaañ.
Waaw, dafa amoon ab si puru xam bi. Affaire sonal ko dara. Benn guddi rek ñuy si lopitaan bi rek mu gaañu noonu.
Docteur yi ñoo wax ne angine bi moo ko rey.
Waaw.
Wala demul hôpital?
Dafa am infection. Dem na hôpital, dafa am infection. Moom mu ngi demoon ba di tane sax, waaye affaire bi reesu toon, dafa mel ni taab daal si baatam bi.
Le mbaadu cancer.
Den après daal bu ñu demee waa ñu ne affaire infection dafa ki affaire bi daf kaa sonal si guddi bi ñii rek, ñu daw yóbbu ko si hôpital bi, man ak magam bu góor rek, ñu ne gaañu na. Waa léegi après loolu bu mu gaañoo noonu, xam nga fekk man maay am liir bu am 3 months. Xale la, mu ngi ndaw. Waaw, ñu nekkee noonu, ma fekk man maa suma kër yaay. Après bu mu gaañoo dama dellu suma kër yaay, maa ngi doon tënj ak yooyu. Léegi après bu ñu demee ba am 3 months, magam bu góor kooku dafa mu ngi États-Unis, dafa tukki. Après moom mu ñëw seeti ma, fekk moom mu ñëwee sax daa fekk comme fekk maa ngi doon simi suma tënj bu ma doon def. Léegi bu mu ñëwee moom waxtaan ak suma papa ne comme ka man dama doon sëy ak rakkaam, te rakkaam dafa teel a gaañu, te man maay amee liir bu ndaw, moom bu sañoon moom daf may takk, moom mu mën a toppatoo suma liir bu ma amee.
Sala la sa magu jëkkër.
Waaw, suma magu jëkkër.
Ok, mu ne daf la bëgg a doonu daal. Bon, doonu.
Waaw, nee daf ma bëgg a Ma bëgg a doon.
jabar.
Waaw, léegi après suma papa woo ma laaj ma, ma ne ko ah man xawma loolu, comme lan laa si fii. Comme que man ak suma jëkkër suñu sëy bi yàggul te ak yooyu noonu. Léegi xam nga nit yi di ma ne waa xam nga tam nekkuloo di liggéey, nekkuloo def dara, time bi kii bëgg naa jàppale sa doom bi. Du nekk sëy mbëggeel sax ak yooyu. Ma ne waaye man xale laa te su ma doon su ma sañoon ma sëyi sëy boo xam ne sëy mbëggeel la, waaye xam nga ñu convince ma suma mag yi ku nekk di wax demal fi. Léegi
Kii nee na ma foogoon.
Léegi bu ma léegi après man nangu. Léegi buñ takkee si bi fekk moom mu ngi fi, dañuy fanaan si benn lal, waaye ñuy sekk dara ak yooyu noonu daal, waaye comme ku baax la, moo doon toppatoo di def yëpp ak yooyu noonu. Après moom noonu la ñibbi waatee. So bu mu ñibbi waatee 6 months, muy 6 mois after mu ñëw.
Ah bon?
Bu mu ñëwaatee nag, waaw, bu ñëwaatee nag après comme am na ay une semaine yooyu ba léegi dañuy fanaan la, waaye comme ka mbëggeel nekku si, comme dañuy sekk dara. Après benn bés rek guddi nii jékki-jékki rek commencé di ma rambase rek, ma tiir rek tub ne ko bàyyi loolu, yow ma foogoon ne danga ma takk pour toppatoo bi léegi la ma.
Ah, pause, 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 pause. Man maa ngi mel ne nag nii, mais maa ngi mel ni ku nekkul ci live bi de. Kon takk gi mujj naa am.
Waaw, après takk na ma keñ. Après comme maa la doon wax, comme gars yi dañu doon convince ne ma comme man nekkuma di liggéey te amee xale fa miiti jëm ak yooyu noonu.
Ok.
Man naa nangu rek. Waaw, naa te ñaareel la sax, parce que moom am na jabar ba pare, waaye dafa ñëwoon comme ne rakkaam dafa teel a gaañ te xale baa ngi nekk xale, léegi daf may takk. Dama doon jéem a bañ sax ne man loolu duma ko mun parce que ñun ñaar di mbokk deret ci man loolu dafa tilim ak yooyu. Ñu ne ma diire lu dara nekku si, nekkuloo di liggéey ak yooyu. Léegi after seen si laa wax ne kon baax na, kon man nangu kon seet.
D'accord, mais dama bëgg a xam moom daf la ne woon day takk uniquement pour njaboot gi, mais ñëwul pour jabaroo la daal.
Waaw, loolu la mu ne dafa.
Léegi kañ la commencé? Ma chérie, xaaral rek, foofu yëpp comprendre nañ, dañuy avancer parce que sinon dañuy delluwaat ginnaaw te day gudd. Dama ne après yéen kañ la commencé di la làmbatu pour chercher à tëdd ak yow?
Après loolu bu mu ñibbee la ñëwaat 6 months dafa ñëwaat.
6 mois.
Dafa ñëwaat, waaw, 6 mois dafa ñëwaat. Léegi bu mu ñëwaatee nag after am na one week, waaye xam naa boobu dafa doon xool na Dina jéem a ñeme ndax pour laal mag yooyu wala ñemewu ko. After one week.
Merci, Brigitte.
Ma pare pare lu ma doon def rek, dem tëddi noonu. Liir bi dalay tëddal si digga bi pour mu nekk suñ diggante.
Waaw.
Léegi après mu jékki-jékki rek, xam naa fa ne dama nelaw, waaye man xam nelaw ma, gis naa ko mu puus liir ba si côté bi, moom mu ñëw tëdd si digg pour laal ma nag. Léegi man noonu laa jógee ne ko yow, man understand ma, yow danga ma waxoon tak. Léegi kon léegi yow loo may laal bu mu gaañoo sax noonu yaagul noonu ak yow? Mu ne waa, parce que even though moom pour liir bi la wax sax, man ak moom jëkkër ak jabar lañ, te suñ defee loolu lu normal la daal ak yooyu noonu. Man ma ne ko ah déedéet, man daal loolu munuma ko, duma ko mun a def. Léegi noonu fi nekkee parce que 3 weeks la fi doon am bu mu ñëwee noonu, après 6 Léegi noonu la ñibbee.
mois. 3 semaines.
Bu mu ñibbee nag, comme ci changé wu, deful dara, waxuma dara. Lu ma doon yónni ma toppatoo sama bopp ak xale yi mu ma koy defin ak yooyu. Waaye fu mu nekk dama jaaxle parce que mu ngi ñëwaat te wax na ma si portable bi ne moom man dama war a bàyyi lu may def parce que ñun jëkkër ak jabar mu ñu sekkee dara sa nekku si, parce que moom gis nañ fi ñu bëri nga xam ne ñuy doon seen jabar yi brother yi, te ñun sax dañuy sëy ba am yeneen doom, te loolu dara ni si. Fu mu nekk nii nag loolu laa jaaxle, dama confuse parce que mu ne dafaa ñëw November. Dama confuse, xaw ma lan laa war a def daal.
Kon boobu kese la essayé woon pour tëdd ak yow, amaatul beneen? Après fa la jaar ba muy ñibbi la essayé tu la laal?
Waaw, bu muy ñibbi. Waaw, essayé watul daal.
Ñaata at nga am, Collé?
Waaw, su ñuy wax portable, am naa 20.
Non, eggali, su ngeen di wax portable, su ngeen di wax téléphone.
Léegi bi ñuy wax téléphone, après benn bés wax na ma ni comme man lu ma ko defoon loolu baaxul, ndax léegi ñun jëkkër ak jabaram, te man jabaram waruma koo bañal, waruma koo bañal loolu daal, waruma bañ sekk ak moom dara.
Yow léegi loo ci xalaat yow? Déjà ñaata at nga am?
27 laa am, 27.
27 ans.
Yes.
Xale bu fresh.
Waaw.
Collé, il faut nga comprendre que ne góor la nag. Li magam jooju bëgg, maara day taali gaañu na déjà, ñu ngi la koy jaale, di la ñaanal Yàlla na gëj ci seen kër googu. Yàlla may la xolub muñ. Mais gis nga ma chérie, sa àdduna yemu fi yow tamit nag, voilà.
Waaw, dëgg la kay.
Xale bu ndaw nga de. Ñaata doom nga am?
Benn kese, mooy doomi rakkaam bu gaañ.
Doomi rakkam bi. Gis nga kii, soit yàgg na laa gis bëgg la, bon, du ma dugg foofu sax parce que day ñaaw. Gis nga ma chérie, dangaa bëggaable, xale nga, ku la góor bu la gis, bon, góor bu la gis, en tout cas je t'ai pas vu hein, mais ci man jigéen nga, moom góor la. Jëkk dala lew nga ko, moom lew na la. May ko chance am, ku baax la. Ku baax la.
Kon.
Est-ce que ku baax la?
Waaw, baax na kay, baax na.
Mu ngi lay toppatoo bu Sa dara manqué wul, sa dara doom yi manqué wul.
Mu may toppatoo bu baax. Ma dara manqué wul. Saa yu ñëw sax daf may andil bagage yu bari, du yére, ay greffage, lu nekk la may andil.
Coofe na.
Toppatoo, weer bu nekk la ma jox xaalis.
Coofe na.
Coofe na kay.
Awraam tooj ak kaljoom tooj na awra.
Ah, xaw ma dara yi fi awra bi nag, ndax bàyyi ma woon loolu yëpp xel daal, bàyyi ma ko woon xel.
Ok, may nañ la loolu, nañ ko may loolu, mooy expliquer histoire. Ma ne ko nañ ko may loolu, dama ko bëggoon wan rek ne bu fekkee gis na, xam nga kii dafa muus, doxuma ci maayinam parce que xam na ne bu ma nee awra bi nii la mel, dinaa ko ne ah, xool nga fa. Moo tax mu ne du fa dugg ak man, nañ ko ko nangul. Ma ne ko nañ ko may loolu, moom moom histoire am, lu ko neex wax, lu ko neex denc, dencal. Waaye gis nga ma chérie, sa jëkkër la de, xarit. Sa doom jooju bu dee am nga koo ko dénk, dénk sa doom bi. Xale la wala mag la?
Sama doom ji am na léegi mu am 1 year daal, waaye.
Un an, kooku xale la. Gis nga kooku bu tëddee di nelaw dina mel ni mbaam, te mun ngeen laalante ci biir néeg. Fu mu ne ni xale la.
Waaw.
Waaw, dafay nàmp ba léegi.
Waaw, mu ngi nàmp ba léegi kay.
Boo ko nàmpalee ba mu suur, nga teg ko nale. Am na xale yoo xam dañuy gaaw a def seen guddi guddi gi ba suba teel gi mun nga leen tëddal, duñu yëngu.
Waaw, moom amul problème.
Bu ko defee Bu ko defee, waaw, nga daal di gisee ak nijaayam, ngeen waxtaan waxtaanu biir néeg.
bi nii benn yoon kese lay jóg.
Dégg nga?
Baax na.
May ko chance am, sa jëkkër la te dalaa nopp nag ba pare mu ngi lay toppatoo. Xaalis boobu bu yàggee day découragé. May ko fit, may ko fit, dërëm gi génnul gaal gi. Kooku sa deretu jëkkër la, jàppal ne waaw, c'est ça ce que je veux dire, mais jàppal ne sa jëkkër rek moo fa nekk, ah, dërëm gi génnul gaal gi. Kon may ko chance, xarit, nga xool nu mu mënee ci kaw lal bi, dégg nga?
Waaw, baax na, amul problème.
Te kii woyu la, kii déggal baat bi, woyu la kii.
Wàccal gaawal. Kii yii ku la dul may sa chance, yàlla naa dee. Takk gi bu amul woon sax ñu mën a, waaye takk gi am na. Xarit, duma la may sa chance, ma xool yow tam loo ngemboo nag. Yow nga xool lu may saf, ma xool li ngay saf. Benn man ak yow ci benn néeg, ci benn lal. Ah, xam nga ne yaram bi day am lu muy laaj, waaye luy loolu yow. Ah, bàyyi ma waay. Allo? Dama nga laalante luy loolu. Man ak góor ci kaw lal, sama jëkkër nga, sa jabar laa. Ay xarit, bàyyi ma waay. Boo yéexee sax ma fekk la fa. Ih.
Allo?
Allo?
Allo, oui, my bestie.
Oui.
Ça va?